Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bii: 77 240 97 97. Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag ma nekk sama kër di relax nii rek, def sama ay chroniqueur comme nu ma koy defee saa su ne. May masawu ñëpp ñi nga xamante ne rek taw bi dafa daal di yàq seeni kër, daal di koy nangu, ndax man nee naa xam naa ci dara, ndax dëkkoon naa Caaroy Azur. Bu tawee, nee naa la bu xiinee rek sa fit bi day dem, waxatuma nag mu daal di taw ba pare rek, da ngay sonn, am coono. Ma di leen masaw bu baax a baax a baax, di leen wax coono boobu yal na leen ko Yàlla teggil, daal di leen defaral seen ay dëkkuwaay rek ba mu daal di baax. Waaye Sénégal nañu bàyyi médecin après la mort. Médecin après la mort nag, boo ko déggee mooy politiciens yi nga xamante ne rek à chaque fois dañ leen di digg ay affaires yoo xamante ne nii duñ leen ko defal. Yenn yi sax àq la, ndax nee naa la bu fekkee yow yaa ngi sa kër daal di tëdd fu nooy, taal sa clim mu lay upp, nga tëdd sàngoo sa mbàjj di nelaw, war nga xam ne am na ñoo xamante ne bu tawee ba pare rek duñu nelew rek. Nga daal di leen gëstu rek, daf ciy daal di baax ci ñi nga xamante ne sees ba nga toog ñoo la fa teg, ndax nee naa la bu dul woon ñoom doo am loo dundalee sa njaboot bay nelew ci clim. Kon nañu bàyyi yabaate. Politiciens yi, yéen laay waxal, dimbali leen askan wi te jàppale leen te Yàlla tax, ndax nee naa la boo wutee ay moto pompe ca kees ga nga ko wutee, sama xaalis nga ca, xaalisu keneen ak keneen mi ngi ca, du sa xaalis, du sa dërëm, te moomuloo ko, askan wi ñoo ko moom. Dimbali leen askan wi te Yàlla tax. Bàmmeel nag dafa xat, nee naa la nit fii ngay jaamoo Yàlla, boo tëddee ci sa bàmmeel rek nga daal di tàlli. Waaye nee naa la Sénégal dañu mën wax te duñu jëf, ndax élection day jot ñu nekk di digg askan wi yoo xamante ne nii, mais instant yi nii askan wi ñu ngi commencé di yeewu. Man vraiment dama kontaan ci xale yi li ñuy def, parce que léegi boo leen diggee loo xamante ne nii defoo ko, dañuy génn révolté wu. Te noonu la, parce que tamit da ngeen war a bàyyi nit ñi ngeen di nax, baadoolo yi di continuer di nekk ay baadoolo pour lan? Mais nañu jéem a changer tamit, dimbali askan wi, parce que yow nee naa la fa nga toog noonu, seize ba nga toog, ñoom ñoo la fa teg, seen xaalis ngay jël di ci faj sa ay soxla, jël sa doom yi yóbbu leen Europe. Dee leen dimbali askan wi ngir Yàlla. Mais bu tawee rek Sénégal dañuy daal di nekk ci coono, nekk ci ay problème, nekk ci ay jafe-jafe yi, yoon yi doo mën a dem, doo mën a dikk. Te loolu yëpp ñan moo koy indi rek? Mooy politiciens yi nga xamante ne dañ fiy nekk war a liggéey, du ñu liggéey, ndax ay évacuation war na mën a am ci réew ba nga xamante ne bu tawee rek ndox yëpp dafay daal di dem rek, daal di dem directement rek géej. Mais am na ay yoon yoo xamante ne nii sax doo fa mun a jaar. Ñaaw na, rafetul te jaaduwul. Te nee naa la nit dige bor la, ñàkk koo jafe nag ay wor la. Bàyyi leen nit ñi ngeen di wor ak di leen.